Ngeen waxtaan.
Ndeysaan.
Da ngeen dialogué. Di nga ko déey.
Par force, waaw.
Bu waxtaan sax nga dégg ko.
Wallaay.
Donc dialogue dafa war diggante nit ki boppam, xolam ak xelam.
Dafa war a permanent, oui.
Ndax bu amul équilibre rek, bu xel ëppee xol, dootoo fa nekk nit.
Baax,
Bu nit xol ëppee, voilà. Ensuite, dialogue dafa war am diggante jëkkër ak jabar, mag ak rakk, biir famille, biir daayira. Dialogue mooy ci li nit ñi mën a déggooy dara.
C'est important.
Loolu moo tax ñun dañu ko gëm dialogue. Parce que dañoo ñun bokkuñu ak nit ñi responsabilité. Fi ku fi ne, président bi fi nekk, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak gouvernement am, premier ministre, li ñu yore suñu yëf la, ñoo ci ëppale ñëpp.
Wallaay.
Ndax ñoo ko tabax.
Waaw, c'est ça, c'est là Différence bi foofu lay feeñee.
Taxaw. Voilà.
Carrément.
Voilà, waaye nag.
Moo tax seen posture dafay xaw a wuute ak yeneen posture yi.
Waaye nag bu wax dëgg jotee, li arab bi wax lu fa xaloo kenn mu ran, daañ ko wax.
Ah oui.
Bu artu jotee daañ artu.
Évidemment.
Bu jàjj jotee daañ jàdd.
Te def ngeen ko à travers les communiqués récemment.
Moo tax même non seulement yooyu, mais même fi réew mi toll nii, même fi réew mi toll, lu ñuy nangul nangul kenn ku ne cëram, lu ñuy rafetlu rafetlu kenn ku ne ni muy moytoo. Ndax mëccinu dimb dana tax dimb naqari, parce que problème yi fi am fan yi ci gannaaw, ñaari sortie médiatique yi ak di ko président bi géré, tabarkal nit ñi rafetlu nañ ko. Loolu tax ma ne maccinu dimb dana tax dimb naqari, ndax amaana nu mu ko géré woon, mu jur le contraire. Yaa ngi dégg? Waaye duñ tey nag ñuy wax. Parce que yi ñuy ruumandaat yëpp naan président bi daa war a démissionner, lu ñu waxtaanoon la yooyu dañ. Attention, on est en république, fruit d'une démocratie acceptée et voulue par les Sénégalais, où il y a eu 3 millions nit ñoo wote. Même bu dee 2 millions yi fale ñoom, ci 18 millions, 3 millions ñoo wote, mais ana 15 millions yi?
Quand même.
Dañoo amul baat, amuñ cër, amuñ wàll ci réew mi, amuñ ci àq ak yelleef.
C'est la grande question, oui.
Waaw, ma ne boo tegee fa la ñuy politique, bokk ci 3 millions yi wàllu gopp. Mais réew mi ñiy takk der ci lañ bokk la bokkuñ ci?
Ankay.
Amuñ fii maam.
Tout à fait.
Am fii doom, am fii bàmmeel yu ñuy siyaare. Am fii doom. Te ñuy takk der du rek gendarmerie, du rek militaire, du rek douane, du rek police, du rek sapeur pompier, du rek eaux et forêt, du rek service d'hygiène, du rek ñeneen ñeneen ñee mënta wax. Mais administrateur civil yi ci réew mi duñ ci ay sénégalais? Borom xam-xam yi ci réew mi, te foofu tam maa ngi ñaan les sachants, borom xam-xam yi, surtout ñu dem retraite wala boog ñi nga xam ne ni ñi ngi dañoo bëgg a marquer histoire ci seen xam-xam. Seen cellaral ji ak seen maandu gi ëpp na. Wax leen ca ba wax jotee. Parce que su ngeen sàgganee bañ bëgg a dugal ci réew mi loo xam ne nii am na ñoo xam ne seen gëm réew mi ak li ñu jox réew mi duñ nangu leen li bu ñu yeggee ci loo xam ne nii dégg nga réccu dana jot. Bu kenn
Kon d'accord sortie yi récente yi ñu.
Non.
Ay, loolu day ñeme waxul def jamono yi.
Dama ne.
Parti bu organisé bu mel ni parti socialiste.
Dama ne
Même étant premier ministre nga génn yëkkati yenn kàddu yi à l'endroit du président.
Dama ne réew mii may àddoo, ñu ma ëpp xam-xam, ëpp ma jaar-jaar, ñoo fi bëri. Junj doo ne borom xel lii may wax nii ay jalu muus la.
Waaw. Wàqi daj kay.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama ne nañu ànd ak dal. Dama mos gis nga, avant ñu des assemblée, wax naa bi ñuy gedd naan way du ñu def débat d'orientation, wax naa ne ñaari camp ñoo fi am. Ñama fa gis ñëpp dañuy nit nitlu, te nag nitee gën nit nitlu.
Dëgg la de.
Ba ma génne notion wu homerie, ni nga xamee noonu la amee connerie, ngeen baal ma ci terme bi, ni mu amee vacherie, ni mu amee ânerie, ni mu amee cochonnerie, na la amee homerie. Am réew boo fa ràññee ko ba yor fi yenn cër yi, am sañ-sañ ak dogal yoo xam ne mën naa lor nit, mën naa déterminer dans un sens positif comme dans un sens négatif le destin collectif, da ngay nitee, doo nit nitlu.
Waaw, nit.
Da ngay fàtte sa bopp. Da ngay jiital li nga xam ne moo la jëkk te moo lay mujj.
Dëgg la, c'est très important.
Waaw, foofu nag laay waxee.
C'est très important.
Waaw, damay junj rek.
Oui.
Waaw.
C'est très important.
En tout cas, encore une fois plus, képp koo xam ne nii réew mii lim la lebal jaaree ko say maam, say maamataar ba ci yow, nga rën mu dencal ko say sët, xam nga sa wàll, sa warugar ca loola. Su àddu jotee àddul, donte ko na nga koy odd.
C'est très important. Alors ban lecture ngay def ci situation réew mi sur le plan politique, économique ak judiciaire?
Dañu toll ci jamono boo xam ne dale ko ci njiital réew mi ak ñi mu àndal.
Nañ remettre seen bopp en cause. Classe politique bi remettre seen ko bopp en cause. Élite intellectuelle bi remettre seen bopp en cause. Leader syndicaliste yi remettre seen bopp en cause. Kilifa diine yi, kilifa diine ji jël seen responsabilité, xam ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh. Nañ ñaan waaye nañ dox. Waruñoo mujjee puso bi mu réer, ndax li ñu yor kenn ku ci ne mat nga ko sëkk ak nga ci maqaam ak martabaay ki nga wuutu, ñi nga wuutu. Gis ngeen, général mooy remplacer général, préfet mooy remplacer préfet, gouverneur mooy remplacer gouverneur, professeur mooy remplacer professeur, chauffeur ay remplacer chauffeur.
Dëgg la.
Ku doon xalif général, xalif général nga ba mat sëkk.
Waaw.
Ku doon archevêque, archevêque nga ba mat sëkk. Ku doon loo mënti doon, imam, ku ko doon mat nga ko. Bu kenn toog naan ma ne ku sumb da ngay tooy. Ku sumb da ngay tooy. Bu kenn toog naan su ma waxee mbaa ma jëf mbaa ma fexe ñi sikkal ma mbaa ñu dëkkal fu ñu nekk. Alaaji Abdou Aziz Dabakh radiyallahu taala ba muy jóg di seeti ji Serigne Touba, Serigne Cheikh Mbacké, Serigne Moustapha wala Serigne Cheikh la wala Serigne Mbacké Soxna Lo wala en tout cas ba muy dem Touba, jóge ko fa borom Ndar ne ko loo fa wuti woon.
Loolu waaw, lan nga fa doon
Sëñ Fallou la woon.
Sëñ Fallou la.
Sëñ Fallou. Allah bu soo yàlla ñu ko fayal.
Ndeysaan, amiin waay.
Waaw. Ba mu ko jógee ko borom Ndar mu tontu ko.
tontom ba Te tontom.
Loolu laa bëgg.
Taarix bind na ko ba léegi.
Loolu laa bëgg.
Oui.
D'abord dale ko ci talibi yi. Ñi lu waaye di wuyo du ko ñiru. Te nit ki bu dee amuloo lu dul lenn li te am kenn amu ko, yow nga ne moom si sa gëm-gëm li nga am kenn amu ko, la nga am da nga koy fonk. Taalibe yi nañ fonk seen sëriñ si, déggal leen, dak topp seen kilifa yi, déggal leen. Ndax lu Sénégal mel te yeneen réew yi ñu séqal jamono dend ak ñoom, digaale ak ñoom, yem ak ñoom, meluñu ko. Du rek ñu daan politique ñem mag ña la woon. Fàttaliku leen bi Senghor di wut, Lamine di wut. Yaa ngi dégg? Mais Seydi Fallou, Sëñ Babacar Sy, Serigne Ibrahima Niass, kilifa yi ci réew mi yëpp.
Ah oui.
Mais xooluñu woon ne Senghor ab labbe la wala catholique la nangam, dañ ko jiital.
Absolument, oui.
Gannaaw bu ñu ko testé ci jotaay yu ndaw, ci diir yu gàtt, ci jikko, ci melokaan, ci digganteem ak xaalis, ci digganteem ak ñi mu àndal, ci digganteem ak ñi muy liggéeyal ak ñi muy doxalee. Waaw, kon loolu laa bëgg. Fii nga ma laaj fi Sénégal toll.
Waaw.
Dafa nekk jamono boo xam ne nii laa defoon, day wees, day yokk sàgganu. Sooy wax dama ne junj doy na borom xel.
Waaw.
Sénégal gii ni mu neex a yoree, ni la neex a waxee ci ku xam wax lu muy tekk ak lu mën a yàq. Waaye dama ne fi ñu toll, ku ko wax ak ku ko waxul, situation bu délicate la, bu doy waar la, bu yéeme.
Waaw. Bu metti.
Bu rëtlu, bu rëtlu laa wax. Man de xaw ma homme politique dëgg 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 wala kilifa diina dëgg dëgg bu tëdd nelaw ba yandoor jamono ji ñu toll nii.
Ci jamono ji.
Man bokkuma ci. Man de nelaw moom ba yandoor. Waaye nag am naa yaakaar. Ndax aw yoon dong la. Feeg yegguloo waaxutul du wees.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon nag sama sañ bi ma jël décision nangu di wax, indépendamment de suñu réunion yi ñuy def te sotteegul, wala pareeguñu, wala suma buñ suma pour jéem a joyante par suñu parti.
Très bien.
Li tax ma jël responsabilité wax, dama jàpp ne jot na.
C'est ça. C'est un trait.
Surtout que soobu woon nañ ci dialogue politique. Waaye dialogue ba na mu mujjee ak ni ñu ko jébbalee président, donte kon nangul nañ ko sañ-sañam, mënoon na fee gën a rafet. Te mënoon naa gën a ñoŋ.
Oui.
Mënoon naa jural Sénégal tey loo xam ne nii. Mais ak li président wax ne daf lu ko yéem la, lu ko yitteel la. Muy réew mu jàmmaarloo mi. Nee na dafa gis divisé.
ñu jëm ci Oui.
Réew moo xam ne ni digganteem ak bitim réew melul nam daan mel ci nguur yi fi wutu.
Quand même.
Réew moo xam ne koom-koom bi lii génn par weer, par at, wala par trimestre, wala par semestre ci réew mi.
Demewul ni.
Dama ne doyul à peine pour fay salaire yi.
Absolument. Absolument.
Waxuma laag fonctionnement bi, balaa ngay xënte investissement. Foofu laay sukkandiku ne malgré tout, man ñàkk ànd ak Pastef, ñàkk ànd ak président Diomaye Faye ci partem, du tee ginnaaw moo yor suñu lépp. Mooy suñu jiite réew.
Tout à fait. Moo ñu bokk jiite ñun ñëpp.
Su defee tuuti lu baax, danaa ko sargal, danaa ko kañ.
Évidemment, absolument.
Ci turu jàngkatu Sénégal, rawatina ñiy yaakaar Xam-xam bi ñuy leen di tuuf ci enseignement supérieur, jafe-jafe yi ñu doon dund at yi weesu. Dogal bi ma dégg ne dogal na ko ne fas na yéene recruter 500 emplois ci ay jàngalekat. Maa ngi koy tàccu, maa ngi koy kañ, maa ngi koy bàkk, maa ngi koy sargal, di ko ñaax te di ko ñaanal Yàlla nag mu am loyauté ci ses collaborateurs ba nga xam ne loolu du jur musiba, du doon saafara su jur jàngoro.
C'est important.
Kuñ laaj lu toll ci 1500 enseignants, nga ne danaa jël sama matuwaay def 500 mille yi, fii ak maa ngi fi di yam yaakaar mën nañ ko def. Waaye ma ne.
On peut applaudir.
Mais loolu.
Absolument.
Man sama diine loolu ma may.
Mais tout à fait.
Parce que
on ne doit pas être nihiliste aussi.
Mais soo demee bay tool, au lieu que nga am 10 tonnes, nga am 2 tonnes, bëgg xarab Yàlla. Te yow bi ngay am 2 tonnes, am na ñoo xam ne ni dunduñ sax, ñoom dee nañ ci biir nawet bi. Am na ñoo xam ne amuñ sax une tonne. Yow su fekkee gor nga, xam nga li la Yàlla defal, da ngay sant loolee.
Tout à fait, tey xaar.
Te loolu lañ sëñ Saliou Mbacké jàngal.
Oui, absolument.
Moom moo ñu xamal.
Borom xel kopp.
Moo ñu xamal dayoo ak sonos cant ci diine, ci diggante jàmbeeg Yàlla.
Dëgg la.
Ndax Yàlla dana ñaan leen ma may leen. Ngeen dolli, ngeen sant ma dolli.
Ma dolli, waaw.
May dolli dàq su may.
Maa la ko wax.
Du dëgg? Kon président, loolu dama ko ciy gërëm.
Loolu am solo la, mais stabilité.
Kon noonu laa bëggee nag mu saytoo ko mbirum njàngale. Ginnaaw njàng mi ci na dem ci niveau yëpp. Waaye na ko saytoo mbirum santé.
Santé, secteur.
Na ko saytoo mbirum mbay mi. Wuutu Macky Sall tegal fële pour année yu njëkk yi yenn investissement yu lourd yi compte tenu des difficultés yi nga am sa diggante yeneen réew.
Tout à fait.
Mais saytul wér-gu-yaram, njàng mi ak mbay mi. Toppatoo njëg yi mu yomb, courant du manqué. Yaa ngi dégg? Nga dawal. Soo dawalee 2 ans, 3 ans, économie bi dina dox. Mais nga seet nag ci biir opposition bi, ci biir haut cadre, haut comité d'État yi nekk à la retraite wala yi nekk en réserve de la République, nga dajeeg ñoom. Su ma doon directeur de cabinet, loolu lay def. Nga dajeeg ñoom waxtaan. Kenn ku nekk nga relation carnet d'adresse boo xam ne mën nañ laa jubbantil, mën nañoo defar sa diggante yeneen réew yi.
Absolument.
Li tax yow nga falu pour sàmm dignité réew mi, souveraineté am, ñoŋal indépendance am. Fekk dañu ci yow koo digaaleel mënu laa dugal ci loolu neexul.
Exactement.
Am xel. Loolu du wax naan làmmiñ du lekk morom ma
te moo ñorul, déedéet.
Du dëgg?
Tout à fait.
Alors kon donc bu ñu am ragal dem defaroo tubaab yi ak ñiy séq ak ñoom, bu ñu am ragal defaroo ak américains yi, bu ñu am ragal defaroo ak yeneen leviers yi daan liggéey.
C'est très important. Alors Oui, alors président.
loolu laay wax man. Situation bi ma laaj léegi.
Oui, bu ñu déggee le président de la République def sortie.